Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax na ci ay ahadis yu bari yoo xam ne jarul ñuy tudd ruwaat yi, ndax ñi ko nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari nañ. Xadisun aw ahadisun mashhura, xadis yu ñu xam la. Yonent bi benn ci ñoom mu ne: kullu muxdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar. Yonent bi ne moytu leen xew-xew yi, bépp xew-xew bidaa la, bépp bidaa réer la, bépp réer safara lay jëme boroomam. Léegi nag, yan règle moo ñu mën a permettre ñu mën a tënk xam lan mooy bidaa? Dafa am beneen xadis boo xamante ni Sayyidatuna Aïcha moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ci mu ne: man ahdasa fi amrina maa laysa minhu fa huwa raddu. Képp ku xewal ci suñu diine bi lu ci bokkut, dañ la koy delloo. Kon bu ci bokkee taxul ñuy wax. Kon xew-xew bu xewee ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy mën a xamee bidaa la wala du bidaa? Dafa am ñetti règle, dafa am ñetti charte. Lépp loo gis ñetti charte yi tase ci moom, tuddee ko bidaa, te tuddee ko itam bidaa dalaala, dafay réere te safara la jëm. Mooy loo xam ne non seulement ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la xew, lépp lu xew ci kanamam kenn du ko tuddee bidaa. Beneen bi mooy dañ kaa askanee diine, kon lépp luy aada loo xam ne aske wuñ ko diine bokkul. Beneen bi mooy amul cosaan, amul cosaan ci diine. Kon bu fekkee da nga gis ay nit di def jëfin boo xamante ni boo delloowee jëfin bi ci boppam am na ci lislaam, kenn dootu ko tuddee bidaa. Bu fekkee ne tamit dañ kaa def te askanee wuñ ko diine tam, ba tey kenn du ko tuddee bidaa. Léegi nag lii nii dafa am ay uute ci borom xam-xam yi. Xam nga dafa am ñeenti école yu rëy ci suñu école yu islam yi, mooy madahib yi, mooy Abu Hanifa, Malik ibnu Anas, Muhammad ibnu Idris al-Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal. Ñeenti ñi ñoom ñooy école yi ñu gën a reconnaître ci l'islam. Bu nekk ci ñoom nag dafa am benn affaire boo xam ne moom mooy différencier ak ñi des. Ñoom ñëpp dañoo tegu ci Alquran ak sunna, mais dafa am beneen point bu leen différencier. Bu fekkee madhabu Abu Hanifa la, ñoom dañuy demee ra'yu, mooy gis-gisu boroom xam-xam. Bu fekkee Malik, amalu ahlil Madina, mooy jëf yi nga xamante ne waa Madina dañ ko doon jëf. Bu fekkee ne Shafii, madhabu qiyaas, mooy nattable, comparé. Bu fekkee madhabu Ahmad ibn Hanbal, loolu moom mooy amalu as-saxaaba, mooy jëfu saxaaba yi. Mooy waral ku nekk ci ñoom itam définition wam ci bidaa dafay ute. Boo gisee ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul xadis, ñoom dañ lay wax ne lépp lu yenent bi defut, saxaaba yi defuñ ko rek, bidaa la. Ndax ñoom dañoo jàpp ne sharia ci ñett yi lay tegu: alquran wa sunna wa qawlu saxaaba aw amaluhu. Mooy waral ngay gis différence yi. Waaye jumhur bi, mooy majorité bi, ñoom dañoo séddale bidaa ci ay pàcc. Dañ laa ne mooy lépp loo xamante ni dañ ko indi ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu askanelee ko ci diine te fekk amul cosaan. Lii boo demee ci Izzuddin ibn Abdusalaam loolu la wax, boo demee ci Taqiyuddin loolu la wax, boo demee ci imaamu Suyuti loolu la wax, boo demee ci imaamu Shafii ci boppam loolu la wax, ak ñeneen. Kon déjà wax naa la danger wu bidaa, yenent bi nee na dafay yóbbu borom safara. Beneen bi aussi, ñaari borom xam-xam yi, ñaari groupe yi, li ñu ci wax yëpp xam wax naa la ko. Benn bi mooy ñoo xam ne dañ kaa dàkk définitivement, n'importe lan la munti doon, fii ak yenent bi defeewu ko exactement comme noonu wala saxaaba yi, dañ koy tuddee bidaa. Am ñoo xamante ne nag c'est pas le cas, te man deuxième bi laa gën a àndal, mooy dafa am bidaa yoo xamante ni lu bon la ndax amul cosaan ci diine. Léegi nag, pour au lieu que ma lay tontu nangam bidaa la wala du bidaa, da ngay xool nangam boobu noonu lan la. Bu dee tudd Yàlla, tudd Yàlla lu sax la ci diine. Bu fekkee ne dañ ko def ci benn par benn, lu sax la ci diine. Buñ ko defee ci mbooloo, lu sax la ci diine. Donc dans ce cas ci ngay mën a juger nangam bii wala nangam bii wala nangam bale, est-ce que bidaa la wala du bidaa. Par exemple, lu mel ni conférence, ahlul hadis dañ koy def, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo topp Ahmad ibn Hanbal. Bu fekkee ne wazifa la, lu mel ni suufiyanke yi dañ koy def ak yu mel noonu. Bu ci nekk rek da ngay gis ne am na cosaanam, waaye exactement jëfin bi doo ko gis ci yenent bi, doo ko gis ci saxaaba yi. Yenent bi musta woote ay nit def ko comme genre conférence, ñu organiser ko et tout. Donc juste pour ñu comprendre ne bidaa dafa am ñaari waxu borom xam-xam yu ci nekk. Nit ku nekk nag yow yaay xool li la gën a doy ci waxu borom xam-xam yi nga topp ko. Waaye borom xam-xam yi ñoom ci seen bopp ñoom ñooy wax ne ixtilaaful ulamaai rahmatun lil umma, uuteeg borom xam-xam yi yërmande la ñeel xeet wi. Yàlla nañu Yàlla nangul bi jaahi rasulillah.